أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan, muy téere boo xam ne sëriñ bi da cee jàngale tasawuf bu sell bi nga xamee ne mooy rek al ihsaan bi ñuy firee rafetal diine, na ko addis ba andee ak ni ko sëriñ bi jàngalee saa yu ne, mooy day def ñetti xaaj: al iman, al islaam, al ihsaan. Maanaam gëm te di wéye ndigal ba noppi nag lépp lépp Yàlla kese tax. Al ihsaan jooju mooy jaam bi lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla kese tax, te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne mooy tax Yàlla gërëm ko. Loolu nag mooy tasawuf. Tasawuf mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal lay tee nga mëneek sa boroom ba nga xam ko, man koo moytu. Jàngal la it lay tax nga mëneek sa boroom ba nga mën koo def ba Yàlla gërëm la, boole la ci ay gaayam.
Fii la téere bi tàmbalee. Bismillahi, ci tuddu turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Bismillahi rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne moo di ku bari yërmande. Am na yërmande ju yaatoo yaatu daj ñépp, muy ju àdduna ji. Am na it yërmande ju jagoo rekk ci ñenn ñi, te mooy ñi nga xam ne ñoo gëm. Sëriñ bi moom day ëpp firee arrahman yërmande àdduna nga xam ne Yàlla sax da koy defal ñi koy weddee koy mooy. Arrahim nag mu koy jagleel yërmande alaxira ji Yàlla féetale ña gëmoon rek. Salla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla xala sayidina sunu sang Muhammad Muhammad wa sallama te mu dolli ko wóolu tasliman ak dolli wóolu. Daa jiital bismillahi rahmaani rahim ndax yonante bi moo ne woon seen mbir yi am solo yépp te leen ko tàmbalee turu Yàlla. Lu ñu tàmbalewul turu Yàlla du am barke mbaa barke ba day manqué. Mu tekki nag julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm. Fa man kaana ku nekk yarjoo di yaakaar, waaye rek mooy wóolu liqaa rabbi taseeg boroomam, fal ya'mal nay jëf xamalan jëf saalihan judi aji yiw, wala yushrik te bum bokkaaleel bi ibadati rabbihi ci jaamuk boroomam ahadan kenn. Laaya jooju moo mujj ci suratul Kahf. Suñ boroom ne ku wóolu ne dee ak dekki am na, jaam bu ne ëllëg dana taseeg boroomam, wéet ak moom ba mel ne menn moom képp la Yàlla sàkk, sàkkutoon keneen, mu fay ko jëfam. Ku gëm loolu te wóolu ko na sax ci jëf-jëf ju sell te Yàlla tax, sax ci jaamu Yàlla rek rek bañ caa boole keneen mbaa leneen. Dañuy wax ne jëf ñaari balaas la am yuñ koy peese yoo xam ne buñ ko ca peesee mu mat rek Yàlla nangu ko incha allah. Benn ba mooy dëppoonteeg sunna, maanaam dëppoonteeg na ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jottalee ci ndigalul boroomam. Ñaareel ba mooy jëmmi Yàlla rek rek tax, Jaam ba def ko. Leneen lu bokkut Yàlla bu ca raxee rek kon jëf ja sellatut. Waaye jëf bu boolee dëppoog na ko ku baax ka wanee ba noppi itam Yàlla yi kese kese rek tax, Yàlla daal di koy nangu. Ku gëm nag ne dee ak dekki ak fay jëf am na, kon na farlu ci yooyu yaar, lépp lu muy bëgg a jëf mu seetlu ba xam ndax dëppoo naag njàngaleem yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am dëppoowut ak moom. Bu dëppoowut ak moom mu daal di bàyyi. Bu seetee nag ba mu dëppoonteeg moom it mu taxaw temm ci def ko te Yàlla yi kese kese tax. Allahu Yàlla rabbi mooy sama boroom, wala ushriku te duma bokkaale bii ak moom shay'an dara. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa bihi ndara ci moom Yàlla. Dane man de Yàlla rek moom laa am ci boroom, duma ko booleeg kenn mbaa lenn. Xam naa ne it moo mën a may ab jaam pexe ba mu bañ koo moy, moo mën a may ab jaam kàttan ba mën koo topp na mu bëggee. Kon nag maa ngi koy ñaan mu may nu pexe ban sori ak moyam, may nu kàttan ba nu sax ci toppe ko na mu bëggee. Allahumma yow buur bi, ijxal naa Yàlla na nga nu def minal muttaqiina nu bokk ci way ragal ña Yàlla, allazina ña nga xam ne tataqabbalu da nga nangu minhum ci ñoom. Wala tajxal naa Yàlla boo nu def minal lazina nu bokk ci ña nga xam ne dalla réer na, maanaam sànku na, saayuhum seen jëf fil xayaati dunya ci dundu àdduna gi. Baa boo ko teqalee nga ne fil xayaati ci dund gi adduniyaa gi gën a suufe. Waxum te ñoom yaxsiboona danañu jort ne annahum naka ñoom yuxsinoona doon nañu rafetal sunxan jëf. Wala taxaram naa Yàlla boonu xañ ajra haza taalifi yoolu bile taalif, wala ajra gayrihi du caageenu yoolu budul moom, bi jaahi sayidina ci raje sunu sang Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu boroom Yàlla nga nu boole ci ña la ragal te nga wax ne ñoom rek ngay nangu lañuy def, mooy innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla boo nu boole ci ñi nga xam ne dañu doon kër këri di sonn ci àdduna, defe ne lañuy kër këree ka sonn am na njariñ ci àllaaxira, Yàlla nangu na ko, Yàlla gërëm na ko. Ba ñu demee ndekete yoo lañu doon sonn ka kër këri lépp lépp du woon dara dara. Sunu boroom Yàlla nga nu musal nu bañ bokk ca ñooña. Téere bi nga xam ne yaanu xéewale nu taalif ko ngir sa jëmm ji itam, Yàlla na nga ko nangu te fay nu ci tuyaaba. Lépp loo xam ne itam yaanu baaxe ba nu def ko muy weneen taalif, muy leneen loo xam ne rek def nañ ko ngir sa jëmm, lépp Yàlla na nga ko nangu fay nu ca tuyaaba ja gën a màgg ci daraja yi sunu sang ba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala wax na Ibnu cheikh yi doomi sëriñam ba al Mbakki yu kay ko jóg Mbàkke, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Adxalahu Yàlla na ko dugal assamadu Yàlla kiy jublu ci aajo, xayra jinaani ngën ji àjjana ya, maa jamihil muslimina ànd ak mboolem jullit ñi, almuxlisina ña di way sellal, wa kulli man ak képp koo xam ne faasa tuufu na mbaa texe na bil ixlaas ci sellal. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Daa jëkk xamle boppam te noonu la taalifkat yi daan def. Mu ne moom day dadi ku bokk ci waa Mbàkke, tudd Ahmadu Bamba, te waajuram itam moo di ab sëriñam. Sëñ bi nag waajuram la njëkk am ci ab sëriñ.
Mu teete ko ci yoonu Yàlla, jàngal ko, mu ànd ak moom ci wirdu xaadir wa nga xam ne ci la nekkal moom waajuram. Gannaaw bi it ku masaa gis rek doy loola, am ci yow yaakaar, ñaan la wird. Ba yore woon na wird yëpp yëpp yi nga xamee ne moo gën a siiw. Gannaaw wu xaadir yi yore woon na wu zazili, yore woon na wu tiijaan. Yàlla ci coobareem nag moo mujj defal ko yonent bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu dib sëriñam nga xam ne kenn doxul digganteem ak moom. Defal ko itam alquran muy wirdam. Ba mu tolloo ci géej ga, Yàlla da ko fàtteloo woon lépp lépp lu ko nit mas a jox, ba mel ne xamatu ca dara dara. Yàlla joxaat ko nag wird yooyu yépp, mu wutu ci ña amoon wird ya di ko joxe ci ndigal lu yees lu bàyyi ko ci Yàlla, jaar ca Jibril, jaar ci yonante bi, jaar ci gaa yu baax ya nga xam ne ñoom lañ njëkk na jox wird yooyu. Ba na mu demee nag gànnaar, yonante bi ci boppam ñëwal boppam sako wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maxuudu minallahi bi wasitati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy wirdu boppam mu boole ko ak wird ña ko jiitu woon yépp di leen joxe ci ndigalul boroomam. Wirdam woowu mel ci wird yi li nga xam ne moom la alquran mel ci téere ya ko jiitu, ni alquran ëmbe léppi téere ya ko jiitu, noonu la wirdam wi ëmbe lépp la nekkoon ci wird ya ko jiitu. Mu ne kon nag moom Ahmadou Bamba mooy taalif. Mu njëkk a ñaan nag Yàlla yóbbu ko ci àjjana ji gën ci àjjana yi, te hadis ba nee na mooy alfirdaws, te Yàlla boole ko faak mbooleem jullit ñi nga xam ne doon nañu sellal ngir Yàlla rek, ak mboolem rek ña nga xam ne gëmoon nañ Yàlla dale ca Aadama. Képp ku gëmoon tey sellal rek mu ngi ñaan Yàlla yóbbu ko gën ji àjjana muy firdaws, ñu bokk fa nekk ak moom. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, ëllëfi Yàlla mi nga xam ne talaba sàkku na min naa ci nun ixlaasa sa'yin sellal jëf wa muraaxaatal adabi ak sàmmoonteeg teggiin. Man Yàlla mi nga xam ne yanzuru dana xool alxulooba xol ya wa saraayira ak mbóot ya, duuna lëzi ci lu dul la nga xam ne yàkkoon dana nekk zahiran di aji feeñ min naa ci nun. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne dafa sàkku ci jaam ñi ñu gëm ko tey jëf la mu leen sant, te bañ yem ci jëf ga kese, xanaa boole ci sellal ga ak sàmmoonteeg teggin ya. Loolu nag ci lañuy xàmmee xaat li muy bëgg a taalif jëm ci. Ndax tasawuf génnut ñaari baat ñi, mooy jëf jooy jëf sàmm ca teggin te yàllay kese kese tax. Kon sellal ak teggin rek moom la tasawuf di jàngale. Bi mu ne xaala wax na, dëgg-dëgg wax ji mi ngi tàmbalee ci alhamdulillah, mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne dafa wax jaam ñi ne leen jëf leen la ma bëgg te boole ca sellal ak teggin. Yàlla di koo xam ne ab jaamam yaar rek la cay xool, muy xol ba ak yéene ya. Jaam bu ne Ab réyaayam wala tuutaayam mbaa rafetaayam ci zahir mbaa ñaawaayam mbaa guddaayam mbaa gàttaayam, loolu Yàlla amu ca soxla. Li Yàlla xool ci jaam bi daal mooy xol bi ak ay yéeneem ak i jubloom. Man nga ne it li Yàlla di xool ci ab jaamam mooy xol ba ak jëf ya, ndax la nekk ca xol ba mooy feeñ ci jëf yi. Loolu lépp wane na ne tasawuf rek lay bëgg a wax, ndax tasawuf day jàngale nu ñuy sellale xol ak nu ñuy sellale yéene ak nu ñuy sellale ak jublu, nga xam ne jaam bi day jublu rek dëgg-dëggi boroomam. Nee nañu bu ñuy xamle dëgg-dëggi tasawuf dañu cay wuute lool, wax ya bare bari ba xaw a jege 2000 wax, waaye loo ko topp topp rek wax yépp day dellu ci tasawuf daal mooy dëgmal Yàlla, dëgmal gu wér a wér, bañ koo booleeg dara dara, te dëgmale ko na mu bëggee ci sellal ak rafetal teggin. Moo tax boroom saraabale di wax naa waxtulifa fi xaqiqatihi xala naxwin min alfay qawlin kulluha rajihatun li sidqi tawajjuhi ilallahi taala, wa man tawajjaha ilallahi faqad tasawwafa wa man laa falaa. Tumma salaatu topp dooli teral ma salaamin ànd ak dooli wóolu yat baamu comme dana topp salaatu xalal lësi Yàlla na nekk ci ka nga xam ne yu shafahu def na nangu am tinoom fii naa ci nun xadan ci ëllëg. Man mooy ka nga xam ne taxallaa takkaayoo woon na bi fadailil huda ci ngëneeli jóg, wa taxallaa te mu rekki ko woon te mu setoon wecc xan rada ilir rada walis caay caay alkande. Gannaaw sant Yàlla te cee teg julli ci yonante bi, ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne bu ëllëgee moo nuy tinu te bu nu tinoo ñu tinnu, muy koo xam ne dafa setoon wecc wecc ci lépp loo xam ne Yàlla taamuwu ko ci ab jaamam, takkaayoo woon nag mboolem ngëneel yi nga xam ne Yàlla da ko taamu ci ab jaamam. Muhammada te moo di Muhammad alkaashifi kadi aji wuññ xannaa walis nu alxummata tiis wa wala njàqare la, wa alihi ak ñoñam, wa saxbihi ak ay sahabaam, wal ummati ak xeet wa. Muhammad mi nga xam ne moonu teggil tiis daal, yal na ko Yàlla saxalal teraanga ak jàmm, saxalal ko mboolem ay mbokkam ak i saxaabaam ak xeetam yépp. Maa xaasa li fekk làq na man ka nga xam ne yukaabidu dana jànkoonteeg ak seytaana saytaane wa nafsahu ak bakkanam mahal hawa ànd ak bànneex aljinaana ajjana ya. Wanaala ak li fekk am na man ka nga xam ne yutahiru dana laabal aljanaana xol ba minal xuyoo bi ci ay xeeti sikk, an nuura leer war ridwaana ak ngërëm. Wa daama ak li fekk sax na man ka nga xam ne lam yal tafit geestuwut dil xalqi jëm ci mbindeef yi, yax yi di làq alwusoola àgg li ilaahi jëm ca buur ba alxaqi ba di dëgg. Dañuy def buñ bëggee ñaanal yonante bi salaatu ak salaamu te muy lu saxa saxa sax, ñu daal di koy aj ci luñ jàpp ne luy sax la di wéy, ndax dane li fekk nga xam ne jaam bi bëreeg saytaane di bëreeg bakkanam di bëreeg bànneexam ndax am ngërëmul Yàlla, jaam bu mel nii li fekk Yàlla nga koy xéewale àjjana, Yàlla Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i gaayam. Mu teg ci ne li fekk nga xam ne jaam bi setal xolam ci lépp lu Yàlla taamuwut ci ab jaamam, ma ngay am leerul Yàlla ngërëmul Yàlla, te loolu mooy sax ba faaw incha allah. Li fekk looloo ngi am, Yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay gaayam. Mu dellu ne li feek jaam bi nga xam ne geestuwul lu may Yàlla, du geestu menn mbindeef, Yàlla rek la geestu, Yàlla rek moo ko ñor, jenn yitte rek la am muy Yàlla. Ku mel noonu li feek Yàlla nga koy àggale ca boppam ak ngërëmam, te loolu mooy am ba faaw insha Allah. Li feek looloo ngi am rek, yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay gaayam. Wa baadu, gannaaw ba ma sant Yàlla julli ci yonante bi, fa tawxiidu tawxiid munqasimun aji séddalikoo la lil xismayni jëm ci ñaari xaaj, fa saarate mu mujj tawxiidayni diyaari tawxiid. Fa awwalun aji jëkk takallumun moo di ak wax, muy ilmul kalaam. Waxtaani ñaareel bi taarufun ak xam lay doon. Laatun kiran bul weddi bayaani samak biral. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, day bëgg a wax li ko tax a jóg, mooy jàngale tasawuf. Mu tàmbalee ko ci xamal la ne la wéetal Yàlla ci boppam day ñaari xaaj. Am na wéetal goo xam ne dañ koy jàngale ci téere yi, tawhid boobu wax la, ndax ña koy jàngale dañ cay may xel cër bu rëy rëy, lu ñu wax layal ko ba nga mën koo jàpp. Tawhid boobu nag lu baax a baax la, waaye nag mën naa am kooko jàng ko ba noppi te du tax mu dund ko, du tax mu jëfe la mu laaj. Ndax la mu laaj mooy ndegam moom gëm na ne Yàlla kenn la ci jëmm, kenn la ci melo, kenn la ci jëf. Kon da ko war a wéetal, du geestu lu may moom, du bëgg lu may moom, lu dul moom rek du dara fi moom. Waaye nag jàng tawhid boobu rek kese du maye loolu. Tawhidu ñaareel bi nag mooy bi nga xam ne bi jëmm ji xasee gëm ne Yàlla dafa wéet ci jëmm ak melo ak jëf, ca dëgg-dëgg moom rek moo fi nekk, mu taxaw temm nag ci jëfe la loolu laaj, te mooy bañ a geesu lu may Yàlla, bañ yëg lu may Yàlla, taxaw temm ci léppam jëm ci Yàlla, ba mujj xol bi du gisati lu may Yàlla, du geesooti lu may Yàlla, nga xam ne léppam Yàlla lay doon. Loolu nag la koy maye moom la tasawuf di jàngale. Nga xam ne kon tawhid bu njëkk bi moom lu ci ëpp am njàng rek lay doon, waaye tawhidu ñaareel bi te mooy tasawuf moom lu ci ëpp ak jëfe lay doon. Tasawuf da lay jàngal ni ñu ko waxe woon léegi, mboolem yi nga xam ne moo lay tee maneek sa boroom, xamal la it lay tax nga maneek moom sa boroom. Su jaam bi demee dem nag ba léppam di boroomam, maanaam gisatut dajatut lu may Yàlla, geesootut lu may Yàlla, xolam boobu set wecc, Yàlla da ciy dal ak ngëneelam, xamal ko yu bare bare yoo xam ne ay kumpa la yu mu daan dégg rek noonu, bu mujj nag di jàkkaarloo yooyu mel ne du woon kumpa ci moom. Lu xol bi gën a leer, gën a jege boroomam rek, boroomam gën caa wàcc ak yërmandeem ak i sekreem ak i mbootam. Luy maye loolu nag moom la tasawuf di jàngale. Wa zaaka boobee yun sa bu def na ko askan lil xumoomi jëm ci matale, kamaakaana ni ki nekke Za bii xadintamaa di askanu ilal xusuus jëm ci ak jagoo. Tawhid bu njëkk bi ñi gëm Yàlla ñëpp am nañ ko. Gëm rek ne Yàlla ku wéet la ci jëmm ak melo ak jëf. Ña xamul sax nañ koy teqalee, ñook ñi ko xam ñoo xaw a yem ci googu wet. Ndax ñi ko xamut su leen ko teqale woon bañ xam ko it ñu daal di koy nangu. Tawhid bi nga xam ne nag moom mooy sax ci la Yàlla bëgg biir ak bitti, bañ koo booleeg dara dara ba mujj xol bi leer ba gisatut lu may Yàlla, geesootut lu may Yàlla. Tawhid boobu moom ñenn na koy am waaye du ñëpp. Li tax ñenn na koy am du matale ñëpp mooy dana am rek ñu ko Yàlla jekki-jekki baaxee ci coobareem, waaye bu dul loolu faawu jaam bi da cee góorgóorlu bëreeg bakkanam ak saytaane ak bànneex ak àdduna door koo am. Loolu nag moo tax ñenn ñi rek ko am waaye ñëpp amu ko. Wa saaxibul xumoomi boroom matale ga maa mooy la nga xam ne taqaddama jiitu woon na kalaamu naa sunu wax fii ci moom kitaaban mbir mu ab téere nuzima bopp wayeef na ko. Wa huwa moom allazi mooy la nga xam ne nataraxoo wesaroon na ko as-Sanusi Sanusi si boppu rasuli rabbina muy sëtub yonenteb sunu boroom alquddoosi kadib sellaa kon salla yal na dolli tedd nga wa sallama ti dolli wóolu al ilaahu buur bi xalayhi ci yonente bi waradi te mu gërëm xan xu walis sëtam boobu di Sanusi xadda kulli xaradin limu gépp xarad. Tawhid bi nga xam ne ñëpp ko am la ne njëkkoon naa cee taalif ab téere, te mooy la Asanusi wesaroon te baa ko wayee ma tudde ko Mawaahibul Quddus. Téere boobu moom mooy jàngale tawhid ba nga xam ko ba mu leer fi yow naññ naññ. Téere boobu nag bu yàggul rek lanu ko yeesalaat ba noppi ca. Tudd gi mu tudd nag Asanusi ne sëtu yonante la, moo tax mu ñaan Yàlla dool yonante bi ci boppam teraanga ak jàmm te dolli sëtam bi ngërëm. Xarad mooy loo xam ne aw melo la mu mënta taxaw moom rek, day fekk jëmm ju ne léng rek mu taq ci, waaye moom mënta beru. Di ki yëngutu ak dal ak xiif ak mar ak tawat ak wér ak sonn ak noppalu ak yu bare bari yi nga xam ne Yàlla rek xam nu mu toll. Ni yooyu bare nag, yal na Yàlla barile salaatu ak salaamu ci yonante bi, ba tey bari leen ngërëmam ci Sanusi moomu. Amal lës yi ndaal la nga xam ne xawaa làq na alxusoosa jagooga, fa huwa moom maa mooy la nga xam ne na tii danoon dikke bii ci moom aydan ba tey xonaa fii muntaziman mbir mu muy aji wayu, maanaam nekk way. Tawxiitu ñaareel bi nga xam ne nag moo doon wéetal Yàlla ba gisatoo lu may moom, dajatoo lu may moom, lu neex Yàlla rek moo lay neex, lu ko neexul rek dal lay naqari. Nga xam ne jaam bi amatul bëgg-bëggu boppam, bëgg-bëggu Yàlla rek moo di bëgg-bëggam. Tawxiid mel noonu te waxoon ne ñenn ñi ñoo ko am, boobu moom nee na moo tax ma taalif téere bii way ko ndax bëgg ko cee jàngale. Wajadtuhu fekkoon naa ko xaddu sànnafa muy taalif al axbaaru fóore yi fii ci moom dafa kira ay kaggu laxaa yooyu ñeel na leen asraarun ay mboot. Ka cheikhina ni ki sunu sëriñ al mujaddidi ki aji yeesal diine al Ghazali te moo di al Ghazali wa bni xataillahi ak ibni xataillah jil maali kay boroomi kawe Wa cheikhina ak sunu sëriñ alkunti te mooy alkunti dil anwaar yi kay boroomi leer, xawsil wara kay xett lu mbindeef yi, xut bi raxaa kay kuur gënd ga, almuxtaar yi te mooy almuxtaar. Wa cheikhina ak sunu sëriñ alxalifati kay xalifa almuayyadi ka ji kuñ dëgërale bil xaq ci dëgg, min rabbil waraa gu tukkee ci buuru mbindeef yi, muhammadin turam moo doon muhammad. Wa cheikhina ak sunu sëriñ al mufassiril qur'aan yi may aji firi al qur'aan, muhammada te moo di muhammad al mansoobi kadi ko ñu askan lid daymaani jëm ci daymaan. Wa xayrihim ak ku dul ñoom minal mashaayixi ci sëriñ sa al xizaami ña di way màgg. Jamaxanaa yàlla na nu boole allahu yàlla bihim ak ñoom yawmal qiyaami ci bisu penc ba, bisu taxawaay ba mooy bisu penc ba. Tasawuf mi nga xam ne ci laa bëgg a taalif nee na fekk naa borom.